Mbokk yi, amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen li gën a fës ci xibaar météo yi. Comme ni ngeen ko xamee, nawet si nag jeex na si biir réew mi. Li gën a fës si fan yi mooy seddaay guddi jëm fajar suñu commencé nemmeeku si yenn gox-goxaan yi, waaye tàngoor ji tam dinañ ko nemmeeku bu jant ji fenkee si yenn gox-goxaan yi. Ba tax na bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal ji mu ngi wan ay ndiir yu oyof yuy doxantu si yenn gox-goxaan yi biir réew mi. Naataal ji mu ngi wan tam ngelaw si jógee sa gànnaar, ngelaw soosi nag mi ngi wàcc, tàmbalee wàcc di dugg si biir réew mi. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, comme ni ngeen ko gisee, daanaka ab asamaan su bëriwul ndiir dara la ñuy xaarandi. Ay ndiir yu oyof daal nañ ko séentu ca bët gànnaar, si digg réew mi ak si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi. Tàngoor guddi si jëm fajar si nag daanaka du ko tax a tàng. Seddaay sax li ñuy gën a séentu si yenn gox-goxaan yi, ndax 20 degré ak 5 nañ ko séentu ca Ndar, ca Ndakaaru 20 degré ak 5 tam dañ ko séentu foofee ca Kolda. Li des si réew mi, comme ni ngeen ko gisee, 23 degré dem ba 20 degré ak 4 mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi. Waaye ci diwaan yi nekk Podor, Matam, foofu daanaka ab tàngoor li ñuy gën a séentu lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ndax ñu ngi xaarandi 26 degré ca Matam, 27 degré nañ ko séentu foofee ca Podor. Ëllëg ci aljuma ji, comme nu ko naataal ji di wane, daanaka ab jant ju fenk la ñuy xaarandi ci bët gànnaar, si digg réew mi ak ci diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi. Daanaka ab tàngoor nag mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi si biir réew mi, ndax bu ñëwee si diwaan yi nekk si tefesu réew mi, foofee 37 degré nañ ko xaarandi ca Ndar, 38 degré nañ ko xaarandi sa Thiès, ca Fatick, dem sax ba Kaolack, 35 degré nañ ko xaarandi ca Mbour. Bu ñëwee si diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi, 35 degré dem ba 37 degré nañ ko séntu si diwaan yi nekk si Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem Kédougou. Ca Ndakaaru foofee daanaka 31 degré lañ fay xaarandi. Tàngoor si nag dina commencé tar si diwaan yi nekk bët gànnaar dem ba si penku réew mi, ndax ca Podor, Matam, Bakel, Linguère dem ba Louga, foofu tàngoor si dina jógee si 40 degré dem ba 41 degré. Mbokk yi daal, si tënk, jàpp leen ni ab seddaay guddi jëm fajar nañ ko séntu ci yenn gox-goxaan yi ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar. Waaye ëllëg ci aljuma ji, bu jant bi fenkee, tàngoor si dina tàmbaliwaat wane boppam si diwaan yi nekk si bët gànnaar, si digg réew mi, dem sax ba si penku réew mi. Mbokk yi, lii moo gënoon fa si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg. Wasalaam.